Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Assalaamu aleykum jamian. Jaamu Yàlla yi, ñu ngi lay nuyuwaat, kenn ku ne si yéen ak fu mën a nekk, ñu ngi lay nuyu. Ñu ñëwaat nag defaat benn njàngat si réew mi, ndax doomi réew mi lañ. Moo tax day man rek lépp lu xew tam taxaw nañ def si, defal taxaw nañ def si njàngat. Jaamu Yàlla bi, na nga xam ne bés nga ñëw si bés yi, luñ la denk danga ko joxe. Bés nga ñëw si bés yi, fi nga taxaw keneen moo fi taxawaat, ndax fi nga taxaw keneen moo fi taxawoon. Maa ngi nag ñaawlu seen doxalin, te yàgg naa ko wax, bu leen kenn woolu, bu kenn dayloo seen jëf, ndax ku gis ni ngeen jëfee, wallahi daf leen di xeeb, te ngeen jàpp ne yéenay boroom xam-xam yi, yéenay boroom diplôme yi, te dañ leen di xeeb si seeni jëf. Jaamu Yàlla bi, xalaatal lu baax te bul am parparlu sa wax, bul wax mukk ngir am koo bëgg a suufel, am koo bëgg a yëkkati. Waxala Yàlla rek, xoola rek ci taxaw ne mbas dafa am si réew mi, dafa am feebar ba amat ne lambe lambe na àdduna bi. Léegi nag ñu suñu réew danañ gën a alal yoo xamante ne dañuy dimbale way new doole yi, ñoo xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu tuddee ay milliards yu bari. Nga xool nag nattu bi sa am, xam ngeen ne moos gënoon na oyof, gënoon na neex a yóbbu, gënoon na jàppandal. Sénégal bu ne lum si am ci xaalis ñu jox ko ko, moom mu dem jënd lu mu bëgg a jënd. Boobaa ñoom ñu boole seen waa kër, su ko defee nu mu toll rek ñu boole ñu am dem jënd lu ñu bëgg a jënd. Boobaa tam loolu de delluwaat si réew mi, delluwaat si jaaykat yi ak ñiy jënd. Loolu yëpp koom-koom buy amaat la ci biir réew mi. Waaye ñenn taxaw gañe ay marché, gob si ay milliards yu bari, loo xamante ne du benn xam-xam lalu ko. Moo tax ma ne ñii bu leen kenn deyloo seen jëf, ñii taxaw gu ñu mukk mu ne jiite réew, te ñi ma ne ay borom xam-xam lañ, mel ni ay dof la ñuy waxal, mel ni moom takkawuñu dara. Jaamu Yàlla bi, na nga xam ne ay borom xam-xam ñoo taxaw di la seetlu ci sa doxalin. Na nga xam ne sa jëf, ñun sa jëf dayuñu, seen doxalin dayuñu. Li ngeen di joxe bu ko kenn yaakaar, képp ku yaakaar loolu xiif ma lay rey. Kon ana ndimbal? Na ngeen xam ne réew mi demagul, ndéem ñu mel nii ñoo nekk suñu kanam, réew mi demagul. Yow mi séddale naan dangay séddale ki xamante ne loxoom jotum jotum ginnaawam, nga di ko demal ngir balaa xiif di ko solal. Yow te fekkee yaa ko gën a xiif. Jaamu Yàlla bi, tappale bu métti bi nekk si yeneen jaam yi, dëgg-dëgg xam ma kañ lay jeex, lu ñu ñoo taxaw suñu taxawaay bu dëgër, fal ko xamante ne dañ ko fal si maandu, te duñ ko fal mukk si parparlu. Loolu bu dañul day man jafe-jafe ci lañuy sax mukk, du dañ mukk. Ma tax maa ngi yàggoon naa wax si ginnaaw ci wàllu feebar bi mu amee, te ba tey rek dafa mel ni pare gu ñu ut solution bu ko fi mën a jële. Moo tax ma ne ay tuuti ceeb bi nga joxe, ay tuuti sukar, tuuti diwlin, balaa 10 fan mu jeex, balaa 15 fan mu jeex. Léegi nag loolu day ñëwaat, wala boog da ngeen xam feebar bi kan la fi jóge. Jaamu Yàlla bi, ñii bu leen kenn wóolu, bu kenn wóolu seen jëf. Moo tax li nattu la boo xamante ne waaye naw doole yi ñoo si gën a loru. Waaye jaamu Yàlla yi, ragal leen Yàlla, xam leen ne dee ngeen seen dee mu ngi seen kanam. Dëgg-dëgg ñu ngi ñaawlu seen jëf, di ñaawlu seen doxalin. Xam nga ne moos réew mi, alal bi ngeen tudd nii, bu dee benn weer sax mënoon nañ si dundu, mu nekkaat beneen koom-koom bu delluwaat si biir réew mi. Waaye ni ngeen ko defee selul. Mën na dafa am ñu taxaw gagné marché, photo nag wane ay sàkku ceeb yu jeex. Moo tax képp ku xaar loolu, na nga xam ne xiif moo lay rey. Jaamu Yàlla nañu wàkkilu sell rek, ñu xam ne nattu bi ñoo ko teg suñu bopp. Bi ñu tànn, nañ tànn si maandu, nañ tànn tam si tànn bu dul parparlu. Loolu maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk képp koo xamante ne Sénégalais nga.
Lii day jàngale lu bari. Ñii bu leen kenn wóolu, ñii bu kenn dayloo seen jëf, ñii bu leen kenn yaakaar. Wallahi ñii taxawuñu mukk ngir taxaw mën a jiite réew. Lépp lu ñu dugg rek dañ si échec, lépp lu ñu dëgg rek seentul échec bi si am. Moo tax li ñu mujjee na mooy xuloo. Bi ñu demewoon sax ba feebar bi jeex, xaalis bi li ñu mujjee mooy coow lay mujjee, ndax jaarwaay bi moo dul rafet, jaarwaay bi moo dul am xam-xam. Te dafay mel ni leen lu ne nag dañ koy utal not nag, utal ko not, utal ko ay kayit. Te fekk naa mbir ma fu mu yàqoo yàgg na, ndax gënoon na oyof yóbbu bi si wàllu xaalis, gënoon na yóbbu, gënoon na yomb. Doo dajale ay camion ñuy topp ay dëkk di wër, coono boobu lépp du si am. Booba kenn ku ne rek a xam nañu lu mu war a am si xaalis bi. Bépp Sénégalais rek lu mu war a am si xaalis bi war nañ ko xam, te loolu gënoon na yomb. Booba nag famille bu ne boolo li ñu am nag dem si bitig bi leen gën a jege. Boobaa lépp dana gën a jàppandal, delluwaat si réew mi nag, nekkal beneen koom-koom bu amat ne day delluwaat si réew mi. Alhamdulillah, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.